Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan ak yéen, ñu ñëw ci ku ñuy wax Ibrahima Sall, un menteur invétéré. Duma faral di wax ci ay waxam, dama koy séen muy nekk ci ay plateau télévision di wax rek di dem, wala boog ay chaîne kenn xamul, ñu koy invité di ko jox kàddu, nga xam ni c'est un malade mental. Su nekkoon ci réew mu normal te ami mbokk, dañ ko naan cas yóbbu ko faji ko, ndax am na benn niveau ci fen, mythomanie. Loo dégg ñu naan mani la rek dañ koy faj. Loo dégg ñu naan manie, kleptomanie, pyromanie, mythomanie, mégalomanie, yooyu yëpp yu ñu war a faj lay doon. Ku ko da ku mu dal nag, doo jàppe sa bopp dof, te soo say mbokk bu ñu xamul duñ la jàppe dof, fekk kooku ma la ñu war a yóbbu faji ko, te ci ñooñu ci la bokk. Danay faral di wax ay wax, duma ci wax, waaye bii mu mujj wax moom faaw ñu wax ci, ndax suy wax ci Macky Sall ba ni àgg nañu ba jël ci ab gileem indi ko ci biir palais bi, ab gileem indi ko ci biir palais bi. Nee na amuñu luñ ko def lu dul yeew ko benn place, bu kenn jox mu lekk, bu kenn jox mu naan. Nee na gileem gi di xiif, di xiif, di xiif, di xiif bay lekk ay dem këram. Xanaa ku lekkul lu dem kër bay lekkaat. Ibrahima Sall, mën ngaa fen, mën ngaa fen lool lool lool. Da ngay dem ba mujj yow yi ngay wax sax dootul amati sens. Loolu nga wax, li mu tekki mooy foofu ñu indi ko muy gileem gi ci palais bi, kon ay xërëm lañ ci jublu. Mooy palais bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, amul kenn ku fa xolam di dund ci biir palais bi. Nee na ñu koy xool muy xiif ba dee. Yaa mën a kàcc. Kon palais bi daal moom doomu aadama yeewoo fa? Déedéet, nit yeewoo fa, ay rabu àll fa nekk, mën di romb giléem gi muy xiif bay lekk ay wanagam bay mujj mu dee. Ñi nga toogal ci plateau bi, respecté wu leen leen, respecté wu leen réew mi, ndax bu ngeen respecté woon réew mi, fen yu rëy yooyu du ngeen taxaw sax di jàkkaarloog ñi ngeen di waxal ñu koy dégg. May wax mu ne ñu dem wëri ab tungu ni, ab tungu ni. Xanaa tungu ni bi amuli mbokk. Nee na ñu fanaanal ko ci biir palais bi rek. Après mën ngaa kàcc, xam naa nag doo ko bàyyi, doo bàyyi kàcc, parce que c'est devenu pathologique. Maanaam feebar la bu ñu war a faj te neexu la faj nag, bu naqaree faj nag, ay spécialiste yu xarala lool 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 lool. Waaye au moins booy fen, nga fen fen wu jub wu xel mën a nangu, au moins nit ñi xaw la gëm. Mais di kàcc rek ba mënatuloo sax wax lu yenu maanaam lu cohérent. Ñay liggéey ca palais ba, su fekkee ne ñoom dégg nañ la te fii ak weer dégguma ko la porter plainte ci loolu, mooy réew mi tam doxul. Ñoom war nañ la porter plainte ci li nga leen jiiñ. Mooy ñoom nangu nañu ñu indi benn giléem ci biir palais bi, yeew ko, di ko xiifloo, di ko xiifloo, di ko xiifloo ba mu dee. Ak ni giléem résistant, nga xam ni mën na faa def weer te du dee. Weer ni giléem dëgëre ma, est-ce que du ëpp 2 weer? Parce que mbindeef mu dëgër la. La koy xiifloo ba mu àgg ba ci ràgg ba dee, lu jafe la. Mën ngaa fen torop, ëpp na. Waxtu wii waroon na fekk ñooñu kuy liggéey ci palais bi, ñi ca am fulla jël nañu seen téléphone, jël nañ seenu këyit, Bind plainte, déposé ko, nga dem wax giléem ga fu mu nekkoon ci biir palais bi, kan fan lañ ko yeew, kan moo ko doon, ku doon responsable ki ko indi ci biir palais bi. Loolu sa fen yi waroon nañ la ci laaj nga tontu ci. Waaye waroon nañoo laajaale tamit ñi la woo di la dékk micro. Vous êtes tous des connards. Macky Sall mi nga ciy tudd nag, moom yaari yëf lay wax ci moom ci campagne yii ñu jëm. Bi jëkk mooy mën naa bañ a ñëw ndax ab ragal la. Loolu nag laa gën a séentu moom, loolu laa gën a séentu. Ak ñëwam dina ma bett lool. Bu absenté nag, mën nañu wax ne ce sera une première dans l'histoire. Yaakaar naa ne histoire àddina néew na luñ ciy dégg tête de liste boo xam ne bii feebarul, amul ngant, nekkul ca réew ma, élection ya jot mu war a ñibbi dem def campagne, mu nekk ci àll bi ñu koy campagnal. Loolu kon defe naa ne moo koy jëkk a def. Te su boobaa yaakaar naa ne Sénégalais yi xanaa moos nag da ngeen faf nag yeewu ci Macky Sall. Boobu mooy bu jëkk bi. Kon mooy dana absenté. Loola nag su absenté du ma bett, te moom laa gën a séentu. Bu absenté war ngeen a xam ne kon kii daray Sénégal ñoru ko, bëggul lu dul nekk ci àll bi di lëmbaaje réew mi képp, amul leneen. Parce que nag noonu xolam moom miis na loolu, toroxal askanu Sénégal, kooku yaakaar naa ne moom miis na ko. Bi ci topp mooy mu ñëw. Bu ñëwee, Ousmane Sonko ak ñooñam ñoo nar a am problème ñoom. Problème bi mooy ndax daañu ko bàyyi mu génnaat réew mi ak li ñu wax ne def na ko fi ci ay njaaxum. Loolooy problème bi di. Loolu mooy problème bi. Ndax mënuñu ko waxal lii ñu ko waxal ci ay crime économique, crime de sang, ay ñaawteef yu ñépp xam nag. Xanaa kay ba mu fi nekkee mënu ko woon, mënuñu woon fayloo ko ko. Waaye lii mu Ousmane Sonko wax bërki démb ni moom la fi def, maquillé wale ay chiffres moom ak ñoñam, war nañ ko woo laaj ko ne ko lii lu mu doon. Ñi ñuy wax nag di leen tudd duñu ci responsable. Moom Macky Sall mooy responsable bi, ndax moom la ñu dénkoon suñu réew, dénkuñu ko kenn nag. Ma yaakaar ne bu ñëwee nag ba defub campagne am ba pare, ba ñu def suñuy élection, li ñuy jëkk a def mooy bu nee cëpp ñu nangu passeport am. Loolu la, looloo war a am di. Ba pare dem ci an jox ay consigne yo suuf, yoonu suuf yeeg aéroport ak port, fu ci ne ñu ne leen kii bu mu génn réew mi. Bu ngeen ko bàyyee mu génnaat réew mi day, ragal naa ne da ngeen am coow lu ngeen xamul fu ngeen koy yenni ko. Ndax koo xam ni kii nga waroon a def mandat d'arrêt international pour ñu wërali la ko fu ñu ko fekk jël ko, mu faf dégg nga maam yeew ay loxoom dikk ne la maa ngi nii, soo ko bàyyee mu dem kon yaa anguille sous roche. Na mbir mi leer nag, na mbir mi leer rek. Soit il est absent, loolu am nañ ci beneen commentaire, soit ñëw na, loolu moom yéen a ci des, yéen a koy lijjanti, parce que lii ñu wax ne def na ko munta dellu si ci biir réew mi ñu koy bàyyi muy génnewaat sagoom. Loolu daal moo ci suñu xalaat. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.